نعم النبي ورسول.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñiy topp seen chaîne Texcom TV Bamba. Tey ñu ngi fii ci agropole bu Joal Fadiouth, seet si woon Serigne Cheikh Thiam, muy agriculteur bu moderne ci wàllu mbay ni mu koy defee. Nga xam ne day def maraîchage, di def pisciculture, di def yeneen xeetu mbay. Waaw, moom lañ ñëwoon tey waxtaan ak moom pour jàngatal leen li nga xam ne moom ci lay yëngu bu baax a baax a baax, ndax ngeen gën a xam, ndax jamono yuñ toll nii mbay dafa nekk loo xamante ne dafa imposé wu ci Sénégal, nit ñi war cee dugg pour mën a jàppale koom-koomu réew mi. Serigne Cheikh, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, kon ñu ngi leen nuyu di leen ziar, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di rafetlu seen teewaay si fii. Xam tamit wax dëgg lu leen motiver muy développement Joal ak développement réew mi en général. Kon ma présenté wu Cheikh Thiam, dëkk fii Joal, di yëngu, mu bokk si li may yëngu, donc mbéy mi waaw.
Waaw sëñ Cheikh, ñu bëggoon a xam rek lan moo la dugal ci mbay, ndax ci quincaillerie lañ la gënoon a xam.
Waaw, mbéy nag lu ma si dugal, bëgg gi ci la, wante bokk na ci di ko ñaanal bu baax sëñ Sidi Muxtaar, yal na Yàlla yokki leeram. At mu njëkkee ne daal nañ dellu si suuf si, waaw, at moom la ma yëf yi dugg. Waaw, mu wëlbatiku am sam benn xaritu sëriñ bu tudd sëñ Mbàkke Mbay, abaloon ma tool Gosaas. Waaw, ma bay fa si déwén si, ma ni pourquoi pas ma jéem a ut tool, waaw, jéem a sóobu si mbay mi daal. Loolu daal moo ma ci dugal waaw.
Ñu bëri dañuy bëgg a bay mais du ñu am suuf ak yooyu. Suuf par exemple, tool bu mel nii, ku ko bëgg a am, nan ngay def?
Waaw, suuf moom amin bi dafa bëri façon, dafa bëri façon. Ñun ñi nga xam ne wax dëgg suñuy maam cosaanoo wuñu fi, tey jii pour nga am fi suuf, soit dañ la koy abal wala nga jënd ko. Waaw, loolu daal moo la fi mën a may suuf. Su fekkee nag tey jii sa maam fi la nekkoon nag yu ñu demee, waaw, am na ñoo xam ni dañu doon seen suuf jamono Ablaye Wade it. Waaw, ñi nga xam ni tamit bëggoon nañ mbéy mi, doon nañ leen daggal ay tool si wàllu goana bi, mooy tool yi nga xam ni wax dëgg kenn utiliser tu ko, ñu jëlaat ay nit jox leen ko. Waaw, ñuy am tool si gox bi daal, noonu la demee: soit da nga koy donnoo sa maam, wala ñu jox la ko si goana bi, wala nga jënd, wala ñu liyee la ko, waaw.
Yan xeetu mbay nga fiy def? Lan nga fiy bay daal ci xeet ak yooyu?
Waaw, fii moom maraîchage laa fi tàmbali, maraîchage laa fi tàmbali. Waaw, xëy na tool bële moom laa doon def wàllu garab, mais fii moom waaw maraîchage laa si def. Lépp loo xam ni si wàllu maraîchage la daal, waaw, moom ci laa nekk, waaw, ak wàllu comme ni nga ko waxee, wàllu pisciculture bi, waaw.
Ok, est-ce que mun nga ñoo limal meññeef yi nga xam ne ñoom nga fi bay?
Waaw, fii dinañ fi béy soble, dinañ béy jaxute, dinañ béy batanse, dinañ béy poivron, dinañ béy kaani xeeñ. Waaw, yëpp daal dinañ koy béy. Lépp loo xam ni wàllu maraîchage ak chou pommé, yëpp loo xam ni si wàllu maraîchage rek, waaw, dinañ koy béy.
Ok.
Biñ ñëwee xool nañ gis installation yi ak yooyu quoi. Ban matériel la nit di soxla pour mën a bay yooyu te mu mel ni nga ko bëggee daal, mu am protection bi mu war a am ak yooyu yëpp daal?
Waaw, auparavant mbéy bu ñu koy def moom tànqatu lan doon def, mooy maanaam jël ay bassin, waaw, ut ay ñoo xam ne da ngay béy ak ñoom, bu saison bi jeexee ngeen séddoo bénéfice. Après ñu jël commencé jël système racole bi. Waaw, mais léegi fu mu toll nii système goutte à goutte la ñuy def. Waaw, mooy système la nag boo xam ni wax dëgg noppale na tuuti. Waaw, wante dafa bëri ay frais. Waaw, moo tax ñu bëri nag duñ sóobuwuñ si, wante waaw, boo bëggee yaatal dëgg-dëgg, waaw, il faut pour ak wàññiwaale tuuti bon coono yi, waaw, il faut nga dugg si système boobu, muy système goutte à goutte, mooy bii ngay séen nii ci ginnaaw.
Dafa cher trop wala?
Waaw, dafa cher moom, dafa cher, dafa cher, parce que moom boo bëggee jël tey jii un hectare rek, mu leer ne lu mat ay neuf rouleaux goutte à goutte dina si dem wala huit, nga xam ne bu nekk dina àgg ay 100 000, 110 000. Waaw, donc loolu te kii yi ñëwagut, rampe yi ñëwagul, waaw, ak branchement yeeg yëpp. Waaw, mu leer na ni moom wax dëgg day jël xaalis, day jël xaalis, waaw.
Léegi ci tool bu toll nii, ay ñaata nit nga fi ñoo fi war a mën a liggéey en terme d' emploi permanent, ñoo xam ne dañ fiy nekk di liggéey ak yooyu?
Waaw, fu mu toll nii en permanence maa ngi fi yor six personnes, maa ngi fi yor six ouvriers. Waaw, aussi am na ñoo xam ni tamit wax dëgg liggéeyuñ si biir tool bi, mais comme ñooy toggal nit ñi, mën nañ leen boole seen employé, parce que ñoom it, waaw, noonu la ñuy doxalee ak ñoom. Waaye su fekkee ni yenn liggéey yi am na yi nga war a joxe à la tâche, yenn saa yi mën ngaa xëy recruter ndoo lu mat 20 wala 25 personnes par jour. Waaw, te loolu mën naa jël lu jege ay weer, waaw.
Période récolte aussi jàpp naa ne di nga soxla personnel.
Waaw, période récolte comme période repiquage ak période désherbage, maanaam bu ñuy jëmbat da ngay soxla personnel, bu ñuy dindi ñax da ngay soxla personnel, en même temps bu ñuy récolter tamit da ngay soxla personnel, waaw.
Par exemple lu mel ni soble, boo ko jiyee, ñaata temps ngay toog pour mën ko récolter?
Waaw, soble ça dépend. Dafa am ay soble yoo xam ne yu précoce la, yoo xam ne daanaka bu amee 3 weer day mat, mais am na soble yoo xam ne day dem ba 4 weer jëm 4 weer ak tuuti. Waaw, mais liggéey soble moom si pépinière ba lay tàmbalee. Su fekkee defoo li ñuy wax semi direct, maanaam foo jaar pépinière ko mu jël un mois et demi voire 2 mois, après nga door di tàmbali repiquer. Boo repiquer ba pare nag dina am lu mat 3 mois nga doog koy bàyyi aussi mu tëddaat ay lu mat 15 jours. Waaw, wala 3 mois et nga bàyyi ko mu tëdd 15 jours, après nga door di jéem a récolter.
Lu mel ni ay kaani, tamaate ak pomme de terre ak yooyu, yan durée lay jël?
Waaw, lu demee ni kaani moom, booy xool buñ ko jëmbatee, période bi nga koy jëmbatee ba ba ngay tàmbalee récolte, bon, mën naa doon si yenn kaani mën naa am 2 mois, yenn kaani mën naa am 3 mois nga doog di tàmbali récolter. Waaw, mais bu dee tamaate moom moo gën a gaaw yooyu. Waaw, tamaate moom si moins de daanaka 45 jours, waaw, jëm yee rek di nga mën a commencer gis muy meññ, waaw.
Ñu bëggoon a xam rek yow fan ngay écouler sa production bu ñoree, fan ngay jaayee, marché bi daal.
Waaw, ñun nag si marché local bi la ñuy jaay, ma soit dañuy jaay fii biir Joal, wala ñu jaay marché Mbour, wala ñu dem Thiaroye. Waaw, am na nag ñoo xam ne yenn saa yi ñu ñëw bëgg a intéressé wu pour exportation ak yooyu yëpp. Waaw, mais tamit dafa am ay normes yu muy laaj yoo xam ne xaj na am na wàll woo xam ni, waaw, respecté nañ ko, mais am na wàll woo xam ni day laajaat tuuti ay gën a taxaw dëgëral ko daal. Waaw, ba normes yi ñuy laaj yëpp nga mën koo matale, waaw.
Est-ce que yaa ngi liggéey ci normes yooyu pour mën a fexe egg niveau international?
Waaw, ñu ngi siy liggéey bu baax a baax, parce que moo sabab ngay gis serre yi ngay gis nii. Waaw, ñoom daanaka mbéy moom la ñuy gën a kii, nga xam ni yenn bon yenn li ngay joxe daal. Waaw, maanaam ñoom dañ koy yóbbu si ay laboratoires ak yu ni demee, jéem koo gëstu. Waaw, pour mën koo yóbbu daal, waaw.
Activité nag boo gis daanaka am na ay risques daal. Yenn saa yi mun nga am ay jànkuwante ceeg ay jafe-jafe yooyu. Ci activité bii nii bi ngay def nii, yan jafe-jafe moom nga ci la ci nit mën a am daal pour ku ci bëgg a dugg ak yooyu mu teel koo xam?
Waaw, mbéy moom loo gën a yaatal, waaw, di gën a jël risque. Waaw, ndax am na foo xam ne nag boo fa tollee da ngay bàyyi lépp si loxo suñu borom, mais yow da ngay sabablu jaar fi nga xam ne fa lañ la jaarloo. Waaw, leneen lu si xew nag nga xam ne boobaa ndogalu Yàlla mooy ñëw. Waaye nag mbéy moom, comme li ma koy wax rek, moom julli la, li fekk yaa ngi liqaam duggagoo, mais soo xasee kabar, waaw, sëlmal daal mooy tax nga matal. Mbéy nag loolu la, maanaam boo xasee sóobu, waaw, boo defee marche arrière rek daanaka la nga investir yëpp day tombé à l'eau. Waaw, su ko defee nga recommencer à zéro. Risques yi nag, waaw, moom bokk na si comme xeetu feebar yiy dugg si gàncax yi, waa xeetu yu naturels yi nga xam ne ay mbënn la, waaw, yu demee ni ay ngelaw, waaw, yu demee noonu daal, ak ñu Yàlla na si Yàlla musal, xeetu criquet pèlerin yeeg yu demee noonu. Waaw, yooyu daal lañ si seetlu. Waaye bu dul loolu nga topp fi ñu la jaar, fi ñu la wax nga jaar fa, waaw, ñaare di ngay am résultat, waaw.
Waaw, ndax dañoo seetlu souvent day am lu mel ni surproduction, nga xam ne soble si day bëree bëri ba prix bi di wàcc wala affaire yooyu. Loolu bu leen dalee tombé ngeen récolter, est-ce que amu leen yeneen astuces yu ngeen mën a def pour garder seen production ba mën koo jaay prix bu normal ak yooyu?
Waaw, loolu mooy li ma wax rek, mbéy maanaam soo xasee ba di ko yaatal, waaw, dafa war a am ay mesures d' accompagnement. Léegi su fekkee tey jii soble yaa ngi ko ñoral, ñëpp ñoralandoo ko, waaw, da ngay obligé soo amul foo ko denc, amoo foo ko conserver te kenn jàppale la pour foo ko conserver, waaw, da ngay mujj wanteer ko rek. Waaw, wanteer boobu nag mën nga see gis sa bopp, génn si frais, mën ngaa am dara comme mën nga see perte, parce que mbéy mi tamit pertement daf si am yenn saa yi. Waaw, lu koy sabab nag mooy ñëpp ñoralandoo. Bon, ñenn ñi bon am ay frais yoo xam ne jël nañ ko fenn te jox seen i borom délai récolte. Donc bu jotee ñoom prix bu am rek dañuy far jaay. Mais su fekkee ñi nga xam ne am nañ fu ñu koy conserver, waaw, ñooñu da ngay gis ñu conserver ba soble manqué ñu génnewaat ko jaay. Ñooñu daal ñoo siy gën a gis seen bopp moom. Waaw, su dee yeneen xeetu mbéy mi nag, ay batanseeg ay jaxuteeg yooyu moom bu si ñor rek, waaw, moom foo jaar nga génne ko jaay, sinon day yàq sa loxo ak lu mu mën a jar nag. Waaw, moom doonut lu ñuy conserver wala dara. Waaw, mais pomme de terre ak soble daal moom, su fekkoon ne lu demee ni ñenn ñi bëgg a liggéey, bëgg a jàppale ndaw ñi si wàllu agriculture, ñëw nañ def comme ay côté Potou la fa am ay ngandi hangar yoo xam ni den fi mën a stocké seen i mbir ba yëf yi jàll. Waaw, dina am solo daal, waaw.
Léegi bi ñuy doxantu sànq gis nañu ngay def tamit mbayum jën. Loolu nan lay demee noonu? Ndax daanaka bëriwul, ah, am na nag ñu koy def mais bëreegul lool daal.
Waaw, wàllu aquaculture, mën nañu wax pisciculture en particulier, bokk na si li ma si dugal, defar bassin boo xam ne pour arroser la. Léegi nag am ñoo xam ne dañ ñëw jox ma xel ne ma pourtant ndox mii nii soo si defoon ay jën dinañ la lekkal algues yi nga xam ni photosynthèse bi moo koy waral. En même temps di nga am seen i déchets dina mën a xaw a enrichir ndox mi, su ko defee nga mën si jëfandikuwaat, maanaam pour gàncax gi. Waaye nag si biir nag loolu laa sukkandiku gëm loola tamit, jël ay jën def si biir. Waaw, mais dem ba si biir wax dëgg xam ne tamit ku ko yaatal, bon, lu rentable la. Waaw, lu mën a jëmee dëkk bi kanam la aussi, waaw.
Léegi jiwu jën yi foo koy jëlee moom?
Waaw, jiwu jën yi am na ku nekk fii Mbodiène ku tudd Guy ku koy jaay. Bon, waa ANA tamit dañ koy jaay, yenn saa yi sax dañ koy maye. Waaw, jiwu jën yi léegi aliment beeg yu demee noonu nag mooy cher yenn saa yi. Waaw, mais comme jën aussi moom ay risques am bëriwut. Waaw, moom vraiment soo xasee ba am espèce bu baax rek, waaw, da ngay alimenter ba 6 mois, 7 mois yi mat, waaw, nga récolter dem jaay, voilà.
Léegi ban alimentation la ñuy jël ñoom jën yi fii?
Waaw, aliment mooy aliment bi ñuy defar rek, surtout bu ñuy importer daal moo gën a riche booy xool, parce que boo xoolee bon ni ngay dundalee jën yi, waaw, da ngay dem ba xam ne yow bii ñuy defaree bitim réew moo gën a riche. Waaw, fii nii nag ñu ngi koy defar wante qualité bi dafa des. Waaw, parce que flottant bi nga xam ni mooy tax, xam nga aliment bi dafa war di flotter. Waaw, flottant bi dafa des, nga xam ne boo sottee ñaare balay yàgg day teel a wàcc, te bu wàccee yenn saa yi comme jën yi duñ si sawar ak yooyu. Bu dee bee nag li fekk mu ngi yaa ngi ko teg rek, jën yi dañ koy lekk, soit mu nekk fay flotter rek ba ñuy xiifaat lekk ko. Waaw, moom flottant boobu daal xam naa moom la waa fii trouvé gul bu baax a baax, parce que tamit waaw dafa am ay secret yoo xam ne xañ na ñoom ñi si kii bëgguñu ko partager, voilà.
Léegi Serigne Cheikh, ma bëggoon a xam tamit ku bëggoon a def tool bu mel nii vraiment ak liñ fi gis ci technologie bi fi nekk ak serre yeeg affaire yooyu, ñaata la nit koo xam ne jàpp na ne war naa dugg ci mbay, war a bëgg, war a mën a gànnaayoo daal pour mën cee sóobu?
Waaw, tool xaj na soo avancé yenn chiffres yi ñenn ñi moom dinañ daw. Waaw, mais tool loo fi andi boo fu mu toll nii boo andi woon 200 millions taxaw si tool bi da nga naan fu mu ma jaar. Waaw, loolu wér na su fekkee da nga bëgg a béy nag. Waaw, mais bu ku fekk su fekkee nag béy yemamaay nga bëgg a def ak yëpp, xaj na boo amee ay 15 millions, 20 millions di nga mën a, waaw, di nga mën a béy. Waaye nag boo bëggee béy dëgg, parce que ay forage rek, pour nga am puits forage rek di nga si def lu ëpp 10 millions. Voilà, donc te ndoxu teen donc wóoratu la sukkandiku, parce que nappe bi day gën a dem. Xaj na ren sax la tane bu nawet bi bëree ndox. Waaw, mais daaw daanaka ñu bëri béyuñu ndax amuñu ndox. Waaw, donc te puits forage rek pour fii nga am nappe bi mu stable, waaw, di nga si dépensé lu jege 10 millions. Après yi si ànd nag doo si ànd pompe yaag groupe électrogène yaag nangam, kon loolu moom di nga xaw a laal 15 millions yi. Waaw, léegi nag doo di ñëw say installation, bon, sa fu say personnel di nekk, waaw, ak waaw moom daal day jël xaalis daal, day jël xaalis, mais ndànk-ndànk bu la neexee tamit boo amee tool, waaw, tey jii mën nga def par étape rek, boo grillagé nag ba jekkuwaat ko def sa puits, waaw, parce que sécurité boobu, suuf su baax ak ndox, waaw, ñooy priorité, mais boo ko xasee am moom yi si des dootul métti lool, waaw.
Mais bu ma la déggee nii ngay wax, damay sentir benn expérience boo xam ne daf fi génn quoi ci wàllu mbay. Ñaata at nga ci def?
Waaw, mooy at moom rek ma la at mi sëñ Sidi Mokhtar joxe ndigal li ba si déwén sa, yaakaar naa léegi ma am si 6 ou 7 ans, waaw, yoo xam ni maa ngi ci. Waaw, vraiment di santaale sama benn waaye tamit en particulier muy Djili Diop. Waaw, moom it vraiment tamit bu ma ñëwee nekk ci rek, waaw, vraiment day ñëw ñi partagé, waaw, ak ñoom Alsane, ñoom Xarim, gaa yëpp, kenn ku nekk ñëw andi sa expérience. Waaw, vraiment kenn ku nekk wax sa xam-xam. Waaw, su ko defee rek ñu wéyal, kenn ku nekk it boo yenn saa yi ñu jël suñu oto sol gasoil wër dem ay ceeb wetu Kébémer, dem bon Potou, dem Mboro, dem kenn ku nekk ñu xool nooy béyee. Waaw, léegi nag ñu suñu confronté li gën. Waaw, léegi ñëw di ko kii teewut tamit comme yu bëri tamit, waaw, mu ngi si internet beeg yu ni demee. Waaw, du tee da nga fay joyal say gëstu yenn saa yi. Yenn saa yi soo amee yenn document tamit jël. Waaw, wax dëgg di si gëstu di xamaale tamit dëgg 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 mbéy moderne ni nga mën a def ba am ci accès.
Waaw sëñ Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal, wax dëgg Yàlla tontu yi am na solo lool. Ñu bëggoon rek nga def sa dernier mot à l'endroit de la population ci wàllu mbéy ak appel boo xam ne di nga ko lancé tamit gouvernement bi ci wàllu mbéy daal, xool nu mu ci taxaweek yooyu.
Waaw, si loolu moom dañuy sant bu baax a baax Yàlla, sant yonent bi, sant suñ sëñ Tuubaa, sant suñu wasila sëñ Moustapha Mohamed, di sant suñuy wéyjur bu baax tamit. Waaw, di sant sama njaboot yëpp, ndax tamit mbéy dafa métti, dafa am foo xam ne boo fa tollee, surtout sama genre nga xam ni maanaam doo bëgg a boole yëf yi, liggéey bële ak liggéey bi doo ko bëgg a boole. Waaw, lu nekk da ngay jànkuwanteeg moom. Léegi nag sa njaboot dañ lay wër di la jàppale, di la xalaatal ay yu ni demee. Waa nguur gi moom li ñu leen di wax mooy lenn rek. Wax dëgg fu ñu li ñuy góorgóorlu yëpp sooy xool si mbéyum Nawet bi la. Waaw, mooy mbéyu campagne gerte ak dugub ak yooyu. Mais maraîchage moom gisuma ñu wàcc si pour jàppale jeunesse bi. Waaw, booy xool tey jii man xaj na nu ma mënee jóg, waaw, xool sama benn terrain jaay ko def ko si suuf si. Waaw, wala ma am sama leneen ñëw def si suuf si. Am na ñoo xaj na seen loxo jotewul noonu seen ginnaaw. Waaw, donc pour ñu jàppale jeunes yi dañu war a wàcc xam. Waaw, forer leen ay forage, waaw, def leen ay système, defal leen ay système irrigation. Waaw, pour ñu jógee Dakar ak yeneen gox yi ñëw liggéey, parce que suuf si wax dëgg bu ñu si concentré woo, waaw, des na tuuti Ndakaar moom dina af. Waaw, mais koo si ne demal àll ba béyi, demal béyi it, bu ñëwee mënta béy ak i bëñam. Waaw, koo xam ni weer 10,000 lay am wala weer 100 000 francs, waaw, kooku mën ko dajale pour te yeneen charge war ko mën ko dajale pour kii. Kon nag nguur gi nañ wëlbatiku ak nit ñëpp ku bëgg a jàpp na wëlbatiku wàccaat si jeunes yi, wàcc si àll bi surtout. Waaw, parce que moom laay wax gars yi rek, nee naa leen bu joxe amee, waaw, ñi jotee rek ay jot. Bu joxe amee da ngay gis ñu taxaw ñoo xam ne seen yoon nekkul si mbéy. Waaw, ñu jox leen i suuf, jox leen i tracteur, jox leen nangam. Te ñi nga xam ni seen wàll yëpp mbéy la, duñ ko sax yëg, parce que su boobaa duñ ko tal. Kon kuñ fi teg si wàllu mbéy ak yëpp, waaw, nay jël otoom futteeku wàcc, waaw, di xool lu xew si terrain bi. Waaw, su ko defee rek comme nii ngeen def. Waaw, nii ngeen def moom, bon, yéen moom carrément xam ngeen lu si terrain bi fu mu toll nii. Waaw, loolu la rek. Di ñaan tamit suñu réew mi jàmm sax fi. Waaw, feebar bi suñu borom dogal mu jóge fi.
Amiin.
Waaw, ba lépp lu nit di yóotu daal war ko jot ko. Waaw, incha Allah.
Waa mbokk internet yi, loolu moo doon waxtaan wi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen teewlu, di jaajëfal nag sunu mbokk yi nekk ci diaspora bi, ñu ñuy suivre à partir également de Joal Fadiouth, fi nga xam ne fi la chaîne bi di émettre. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, toute la population de Joal, di kontaan tamit si ñi nga xam ne, comme ni ma ko waxee woon rek, ñoo ñuy jox ay suggestions, di ñu jox seen xalaat ci liggéey beeg yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp te di leen jox dig daje ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.